Vidéo Tamarin bi, li ci ëpp defewuñ ko Sénégal. Musique baa ngi dox ci yow de.
Ñu sant.
Te gars yi koo ci wax mu ne la saa musique bi doxul, musique bi, mais yow moom musique baa ngi dox ci yow.
Damay bànn bànn rek.
Non, musique baa ngi dox ci yow, loolu moom du ma ko laaj.
Damay nappee rek gain affaire moom parfois comme li may wax sànq. Xam nga image bu dee dafa am lu muy laaj. En plus man damay liggéey ci contenu quoi. Boo xoolee track bi, ñu bëri pour ñoom love la, mais ego trip la. En même temps damay rendre hommage ñi nga xam ne yàgg nañ ma ñaanal, yàgg nañ ma séntu ma nekk ci haut niveau. Donc ñooñu laay wan ne seen ñaan tey dal na. Loolu wax ci intro bi, seen ñaanu démb door na tey di kéemaan. Kéemaan bi tey bi may nekk ñàgg Lac Rose ay Sangalkam, ngeen gis benn boy, ngeen am envie vraiment gis ko mu nekk benn artiste bu mag. Ñaan boobu ngeen amoon, yéene boobu ngeen amoon, tey God mu ngi koy def. Def na benn track boo xam ne yéen la ciy big up, mu génn réew mi dem bitim réew tourné ko foofu. Loolu ñaan mu nangu la parce que vidéo bi yombul. Boo xoolee financièrement dafa kawe.
Ah ouais. Financièrement dafa kawe. Moom moo tax ma ne musique baa ngi dox ci yow.
Dafa kawe. Voilà, dafa kawe. Waaw, mi ngi naay instant moom compte bi diis na. Lu bëri lu fa ne loo xam ne xam nga après sa waay day ñëw.
La boo
Gay.
Man maa ngi ci team bi, man maa ngi ci team bi. Day ci team bi laa bokk.
yaa ngi foofu.
Voilà, donc mooy loolu quoi. Nga ñëw xam nga déplacé, bon, figurant yi nga déplacé fii yëpp, xam nga loué leen ay voiture limousine, comme xam gis que réalisation bi foofu jóge waat foofu ñëwaat Sénégal aussi jël fay ay image, comme xam nga qualité image vraiment synchronisation boobu noonu liggéey bu metti la quoi.
Ñëwaat Sénégal, qualité vidéo bi. Waaw.
Comme xam nga donc financièrement tey day am lu bëri lu muy laaj. En plus boo xoolee partie France yi dama jël ci mbedd bi ba pare am na ay image extérieure yoo xam ne studio laa loué.
C'est vrai.
Studio yoo xam ne par temps ngay fay dafa metti. Déco bu la gën a ndaw, lumière bu la gën a ndaw dañ la koy facturer et tout. Voilà, donc boo parewul non boo parewul doo ko def.
Rien n'est gratuit là-bas. Waaw.
Faa nga pare, faa nga bëgg li ngay def, faa nga pare pour satisfaire sa public. Voilà, donc bi ma demee li ñu ma facturé yëpp la gère ak suma équipe tranquillement, def sama vidéo jox ko gars yi, xam nga gars yi flow ko quoi. Donc ñi ngi sant parce que li ñu bëgg a réaliser daal ñu ngi koy réaliser tranquillement. Donc fëgguñu benn sponsor, fëgguñu benn producteur. Chérif autoproduction lay def, tragam yëpp moo koy produire ak labelam boo xam ne maa ko moom teg ko te ñuy mi ngi nice quoi. Yeah. Jooy gars yi jooyaguñ quoi.
C'est vrai, affaire yaa ngi nice ah.
Nice.
Mais li ma wax sànq bi ñuy démarrer, c'est-à-dire loo mës a génnee it lay nekk en fait. Moo xam sur le net dañu koy cons, moo xam ñi nga xam dañuy dem sur YouTube déglu jugo, mais it lay doon foo tourner saa bu Chérifou génnee da ngay yëg ni c'est-à-dire tout le monde est au courant que Chérifou génn na ndax tollé bi nga xam ne moom lay def. Mais yow am nga ci sa préféré. Dina metti ah.
Ouais, parce que track yëpp daa fu mu jugee ci man quoi.
Ok.
Comme xam nga man damaa joob a joob ba des fois du ma xam lan laay génnee. Comme xam nga li ne ci machine bi laa moo ëpp sax album bi ma waaj a def.
Mu ëpp yiy génn.
Dama ne démb dañu am réunion, ma ne gars yi est-ce que duñ commencé def ay double single pour prochaine sortie bi nii ñu def ko double single. Loolu démb ñu ngi koy waxtaanee parce que tellement affaire dafa bëri ba nga xam ne voilà quoi, da ngay am envie gars yi jot ci quoi, après nga ne ci leneen. Xam nga du coup man parfois damay déglu rek sama sentiment yi ñoo may orienté. Mën nañ nekk séance d'écoute du bara benn du ma capté, mais bu ma wéetee ba dallu xam nga day am fu sama mind di gën a ne. Après bu ma ko càmbaree xool ko par rapport ak man, bon suma philosophie, suma concept, donc damay xam ne boobu période bi war na génn quoi. Mais naareetee bi gaañ na ma quoi. Xam nga man damaa bëgg jigéen ñi.
Dëgg la.
Donc moo tax moom laa nii mun naa ne moom mooy suma coup de cœur quoi ci sa affaire yi ma jot a def yëpp.
Naareer tey.
Naaree tey parce que yaay yeeg jongama yeeg soxna yeeg rakk yeeg sœur yi ci ne. Waaw, moo tax daal gaañ na ma.
Fan tamit dinaa la benn affaire, jigéen ñi bëri nañ ci.
Non, man kii Chérif. Non, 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 sama waay la, comme que ci team bi laa bokk. Question yi bari dama koy tëb tey xam nga.
Xola xola xola, ñoom xola, ñoom moom rek lañ bëgg.
Waaw, loolu dégg naa ko nag de.
Eh
Man am naa ci ay kii de, am naa ci ay kii de, am naa ci ay retours yu positif.
Xola.
Mais nag retour yëpp nice.
Buñ nee Chérifou day génn, barke sëriñ bu mag bi, xola
Mais kii moom bul gars kii bul ko déglu.
Eh mais man Chérifou dégg naa ni mu kaaw gi la gën a kii sax.
woo yëpp ay téye seen téléphone.
Dégg naa xale yi kaaw gi lañ ko ñoo ko gën a bëgg.
Sénégal comme à l'étranger laa la wax. Sénégal comme à l'étranger.
Dégg naa ñoo gën a bëgg.
Waaw, Sénégal moom xaw ma fi dara, man sax xaw ma fi. Bu ñu àndoon war a génn nii blow gaynde yaa may guidé ah.
Yaa may
Chérifou, Chérifou,
Ouais.
kii mooy wax ak yow, kii xam na la,
Chérifou, xola
Ouais.
kii xam na la, xool ko.
xola, yow xool ma, yaa ngi dégg, yow soo waree génn yow.
Gaynde yeah. Waaw, baax di waaw. Ah, jàpp ci waay daal tegal son jàpp ci.
Yow moom xam na la. C'est que ñun ñoo la xamul, ñun ñoo la xamul, mais moom xam na la.
Tegal olom dërëm ngir Yàlla. Xam na lépp moo tax bëgguma mu wax. Yow tegal olom dërëm ngir Yàlla.
Mais juste pour dire que en fait nit ñi dañ ko bëgg, vas-y.
Mais Alima, bala ngay kii fàtte naa ko.
Non kii
Directement album bi mën nañ ci xaar nga featuring ak benn artiste bu nekk ci Galsen fii, comme que am na ko
mun na am ñaar ba ñett.
ñooy waaj.
Waaw, am na ci sax koo xam ne commencé nañ quoi, ñu ngi studio.
Fii nii. Kan la?
Góor wala jigéen?
Ouais, non, góor la, góor la, góor la, góor la.
Góor. Ah, Wally Seck la.
Non, du Wally, du Wally, franchement. Wally on a déjà fait quelque chose boo xam ne voilà quoi. Donc laa ni combat bi laaju ko quoi.
Combat bi laaju gisagul.
Donc am na ay featuring yoo xam ne génnagul.
Non, génnagul, génnagul ci album bi.
Def nga ak Wally boo xam ne génnagul.
Non, Wally bi ñu jotoon def.
Mais ak Wally loolu war naa garaaw de.
Non, defoon nañ na weli, mais laa nii nii marché bi ak Job sa Brain Wally.
Waaw, non, Noël moom boobu yow la ak Job sa Brain ak Wally.
Mais Wally ak Chérifou dinañ def, mais du léegi, game bi laajagu ko.
Ah.
Waaw, maa ngi ci yeneen projet yoo xam ne yooyu laa gën a feel pour l'instant nii. Ci laa gën a focus quoi.
Ok.
Bon, jëmi jamono bu ko laajee rek naa ko naa bës bouton.
Jeex na mu toj.
Mais ku góor ki nga defal featuring ci album bi kan la?
Ñu fay. Bu bon, jaamaan la.
Wala boobu loolu duñ ko àttan.
Oh, bomb bomb bomb.
Loolu duñ ko àttan.
Jaa ñi ngi def benn affaire bu gang gang gang, donc
Loolu bomb la.
Yow ak Jaamaan.
voilà.
Mais loolu bomb lay doon ah.
Waay. Waaw, atomique
Mais ñun melomaan yi lu ngeen nu bëggal.
Chérifou dafa bari safara. Jaamaan dafa bari safara. Mais loolu nar na tukkal àdduna.
Waaw, jamono ga yay toj moom, jamono day tasaaroo. Xam nga ñaari waaye ci album bi, mais di ngeen am single bi dina génn bon vidéo avant sortie album bi.
Ci album bi lay bokk. Ok.
Voilà quoi, mu ñaari artistes la yoo xam ne donc li gars yi naan bon lamb ji amaat bon combat bi amateur yi ñoom ñoo ko laaj. Xam nga Sénégal tey dañu yàgg am envie di gis Chérifou ak Jahman.
Dëgg la. Ak Jaamaan, c'est vrai.
Man ci sama commentaire yi ci réseau yi dañu may sonal ci loolu. Te comme Dia sama mbokk taalibe la, Yàlla dogal na mun naa ne bon ci artiste Sénégal moom moo ma gën a jege. Waaw, donc moom laa mën a xam nga dem këram heure bu ma neex, comme moom aussi pareil. Donc voilà, bu ñuy voyager lu ci bëri ñun ñooy ànd ci màggal Touba, këram laay fanaan Diourbel ñaan. Bon, c'est mon gars quoi. Donc c'est un gars boo xam ne donc God daf ñu boole, musique boole ñu aussi quoi.
Ok.
Donc on a des feelings yoo xam ne ñun ñoo ko bokk. Voilà, laa ni pare nañ daal pour bercer leen quoi, yéen public sénégalais bi, jox leen
Loolu rêve la am bu réalisé wu.
Gars yi tee ngeen génn bala ñii di génn, génne leen.
waaw gâté leen.
Bu ngeen génnewul ba Chérif ak Jaamaan mii génn, Yàlla baax na.
Waaw, dinañ leen gâté, ah, dinañ leen di gâté, jox leen lu doy waar sax. Ouais, franchement, à part Dia aussi am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy waxtaanee.
Ok.
Bon, peut-être yooyu bon bu carré dinañ leen jàllale xibaar yi, mais album bi dina am deux ba trois featuring et artistes sénégalais quoi. Ouais.
Polyvalence bi, c'est-à-dire def na featuring ak Pendo Guissé. C'est-à-dire polyvalence bi maanaam couleur musique bu ñu la tegal nga yéeg ci. Lan mooy def loolu?
Bon, loolu don de Dieu la rek, loolu moom du jàmbaaru artiste, Yàlla moom mooy may facilité quoi.
Parce que loolu c'est pas donné à tout le monde.
Ouais, c'est pas donné.
Am na ñoo xamante ni nii, c'est-à-dire pour ñu ànd ak benn waykat bi, il faut rythme bi changer.
C'est vrai.
Ça c'est vrai.
Il faut rythme ñu kase rythme bi, rythme bi changer pour ñoom ñu mën a yéeg ci way bi. Mais Chérifou bokk na ci rare artistes yi nga xam ne couleur musique boo ko tegal mën na yéeg ci kaw.
Boo ko andi doon Lama Njaay mu ànd ak moom.
Loolu ci album bi ngeen koy xamee sax, parce que def na fexe naa def benn métissage musical boo xam ne gars yi dinañ gën a xam vraiment lan moo fi nekk quoi.
Bongo maan mu ànd ak moom.
Ba léegi nii dañuy foo rek, comme li ma wax ci pop-up bi, dañuy foo ak yéen.
Yow kañ ngay def dëgg? Yow boo fooyee boo defee dëgg ñun maa duñu gaañu.
Waaw, pour nuyu leen, xam nga dañuy nuyoo, xam nga échauffement, xàll terrain bi, gars yi bàyyi xel ne am na luy ñëw et tout, mais musicalement univers yu différents yi fi nekk dafa grave, dafa yéeme.
Échauffement la.
Mais c'est vrai, loolu kuy déglu Chérifou boo ko dee déglu am oreille musicale da ngay xam ni
Waaw, dafa grave, dafa grave. Wallaay gis yéen déggoo leen dara de, ay olom dërëm yi nii dañ ciy fo, ay bitu deux temps la nii di.
dëggantaan.
Non.
Da nga naan da nga ko naanee café rek quoi.
Dégg
Salle bi nga toog nii rek naan ko café noonu rek.
loolu la ciy fo rek. Donc mais loolu moom sant Yàlla may got la parfois. Xam nga ñun jàng ñu musique te autodidacte lañ, mais dafa ànd ak liggéey. Talent liggéey moo koy encadré, kenn mënu ci dara. Amal don de Dieu, boo joobul aussi da ngay am limite. Mais da ngay dem gëstu nga foo ci yenn affaire yu bëri yu différent pour am facilité bi peut-être.